Ah, man li may jooy te noppeegu ma bokk na si li ma teel a ñàkk baay. Ku sañoon dund ak sa ñaari waajur ba Yàlla def ñu fekke sa njëriñ. Man yenn saay ma soxla ko fekk mu sori, waral ma jël sama xaalima bindal way sama baay. Ginnaaw ba ma ko tuddee papa bi ma gënal ci baay. Solitude côté paternel, sentiment bu ma yëg, expression jafe ci wax. Donte bi ngay dem boobu gone laa woon, teewul wax nañ ma lu bëri ci yow. Xam naa ni sa dund njëriñ la woon te li nga fi def moo ngi fi law ba faw. Moo tax fu ma mënti nekk du neex ba ma fàtte la si salaatul fatiha. Ñun mësuñu xiif, maruñu, raflewuñ, amul dara lu ñu manqué. Baay yaa ñu tànnal yaay, teg ñu ci yoonu njub muy siraatal mustaqim. Njorti naa ne fi nga nekk moo la gënal fii. Baayu Alima ak Ibrahim moo tax li ma mën mooy dëkk di la ñaanal rest in peace ci barke Baay.
Samay waajur, samay waajur teel a ñaax baay, mais ñu des ak yaay. Man li may ñaan Yàlla mooy mu bàyyi ko mu dund ak ñu. Teel a ñaax baay, mais ñu des ak yaay. Man li may ñaan Yàlla mooy mu bàyyi ko mu dund ak ñu.
Ah yaay, balaa ma wax ci yow maa ngi jégalu ndaxte yàgg nga ma tere rap. Ma topp sama passion, taxul ma bon, mais taxul aussi ba ma changé cap. Xam naa ki ma doon, xam fi ma bokk, xam naa tamit samay bëgg-bëgg. Ba tax may dalal sa xel ndax ñaanu ma teg samay tànk fu dul yoon dëgg. Tax woo naa la yaay, woowaat la yaay, woowaati la yaay ba muy ñetti yoon. Du ma ne maa fi gën yaay, mais fu ma mënti taxaw sañ naa ni kenn gënu ma yaay. Baay moo di bàyyi ñëpp, mais neexul ba neexul, yaay daal yaayu kenn la. Li ma deñ sama xol donte mosuma ko wax, jàppal ni yóbbu maaka ci la. Bu dee liggéeyu ndey, ñaani waajur dëgg-dëgg mooy gàllaaju doom. 9 mois yi ci biir ak leneen ak leneen, teg si doon def li la war ci doom. Du yëre, du dàll, du joué. Ma feebar nga jaaxle di daqal ngay fete. Yaay dundal te yàgg fi mu ànd ak wër, sama njëriñ nga mën fekkee.
Samay waajur, samay waajur teel a ñaax baay, mais ñu des ak yaay. Man li may ñaan Yàlla mooy mu bàyyi samay waajur teel a ñaax baay, mais ñu des ak yaay. Man li may ñaan Yàlla mooy mu bàyyi samay waajur.
Yaa di ko may képp ku bëgg ay waajuram, particulièrement ñi teel a ñàkk seeni waajur. Yaa Lemir MC Alkatib, ah, point de départ man nigga.